Rabbi. Mais père aussi, sa mbër bi gëj nañ ko dégg, gëj nañ ko gis, muy Siteu.
Waaw.
Xaw ma, xamuñu fu mu nekk ak ci lu mu nekk, waaye ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré moom la bëgg. Xaw ma nag yow lan nga ciy wax, te combat bi ñëpp a ngi koy xaar nag. Maa la koy laaj ni en exclusivité.
Waaw, dama noon duma ci wax sax, mais cool yi bëri na. Dégg naa sorti yëpp. Diène mbër la, champion la, mi ngi def ay preuve am, mais bu ko làmb boole woon ak Siteu duñ ko bañ, dañ koy jël force, mais làmb booleeguñu nag.
Lu tax?
Waaw, làmb li ñu boole tax làmb booleeguñu mooy munoo daanu ci Coens di laaj Siteu. Bis bu ñu làmb boole, non, force la ñuy bëre. Diène ku mën a bëre la, ku mën a xeex la, ku ñeme la, xale bu am avenir la te ku yaru la, mais làmb booleeguñu.
Mais papam nee na làmb moo leen boole, ci loolu lay xaar.
Non, làmb boole wuñu. Bu ñu làmb boole woon dañuy bëre. Diène ndaanaan la, mais combat bi passé ci biir combat la dugg, Siteu xajul ci benn ginnaaw.
Combat jàmbur la daanee moom.
Non, maanaam dañ ko dugal ci biir bés.
Waaye ci journée jàmbur.
Waaw, mu ñëw bëre combat spécial ba, donte mbër la, mu def ay preuve am, champion la, nangul nañ ko ko, mën naa bëre, mën naa xeex, te xale bu yaru la. Siteu xajul ci ginnaaw benn mbër. Gis nga bés bu ko làmb war a booleeg Diène, kenn du ko bañ, dañuy bëre force, mais làmb booleeguñu. Munoo daanu ci, munoo nii la Coens, mais di laaj Siteu. Coens ci keppaaru Siteu la ne, donte champion la, mi ngi def ay preuve am. Kon loolu làmb booleeguñu.
Mais père nag, sa mbër bi boobu ba tey boobu ba tey yàgg na nag, kenn déggu ko nga wax ci nga xamante ne mooy potentiel adversaire am.
Mais bés bu leen làmb boole dañuy bëre.
Xanaa moom ñàkkul adversaire ci làmb ji.
Non, ñi ngi dem, ñi ngi dox ay combat.
Ñii ngi laaj Boy Niang, ñii ngi laaj ñeneen ak ñeneen.
Non, ñi ngi dox combat.
Kon lan lañ mën a jàpp si moom?
Ñi ngi dox sa combat ak Papa Sow pour leeral, ndax combat bu dafa des ci bopp nit ñi te dañoo war a ko leeral, am na promoteur bu ci dox.
Te ba yow ànd nga ci mu ñu dox ci
Non, loolu mënuñu ko bañ. Dañ doon nekk, dañ ne woon def suñu àq ndax remplir nañ suñu contrat. Bu ñu fayee, bu ñu bu bi ginnaaw ba fay nañ ñu ca combat booba, bu ko beneen promoteur soxlaatee, bu doxee, bu ñu fayee lu ñu jaral ñu jël.
diggante Siteu ak Papa Sow.
Mais Siteu, mais dimanche boo toog bëree ko, yaa ngi perte.
Dëgg la.
Siteu amul intérêt di bañ a bëre, di bañ combat ku mu war a bëre. Am na ñoo xam ne sax Diène mi ngi leen di soxla te ñoom soxluñ ko, te ñooñu mënuñoo am Siteu. Ku nekk li yàlla def ci yow, mais ji nga bés bu ñu waree bëre, force lay doon, duñ ko bañ ñun.
Yow en tant que manager Siteu nga toog fi tey, daanaka ñoom ngay waxal, tontu nga leen muy Diène ak papam, ne nga leen làmb boolewu leen. Kon ñoom nañ seeti leneen, booleegu leen.
Boolee guñu, boolee guñu, boolee guñu.
Waaw, nañ seeti leneen. Loolu mooy sa décision yow.
Waaw, bés bu ñu làmb boolee dañuy bëre.
Loolu mooy sa décision.
Bés bu ñu làmb boolee, du ma ne duñu bëre, mais du pour le moment léegi nii.
Waaw, maanaam booleegul.
Non, jotagul, mais bés bu ñu làmb boolee, force la ñuy bëre. Ñun duñ ko ñemee sax bañ, mais léegi du léegi de, du léegi.
Thiam, dégg nga père mu wax ci mbërëm bi Siteu, waaye yow en tant que promoteur, je pense que am nga yenn potentiel adversaire pour Siteu. Boobu ba tey génn na, combat bi mu jeewul am. Siteu nit ñi gëj nañ ko gis mu bëri. Est-ce que jàppoo leen ni war na am beneen combat, nit ñi xool état de forme am fu mu toll ak bëreem fu mu toll, ndax Siteu gëj nañ ko gis mu bëri?
Waaw, comme ni ko Père Max waxee, Siteu moom dafa war a bëre parce que tam donc ci làmb la nekk. Donc biir moom boo ci nekkee, donc nekk ci rek, boo ci nekkee nga xam ne ko ci te mbiru làmb donc temps bu gàtt la rek, guddul, donc da nga koy gérer, def li nga ciy def, donc balaa âge bi dem. Comme ni ko Père Max waxee rek, am na combat bi fi jaaroon, am nu mu demee digganteem ak Papa Sow, mais nag boobu dafa war a leer. Man yaakaar naa nag Siteu am na yeneen adversaire, mais boobu moom xam naa ne moom la gars yi gën na gars yi gën a soxla.
Dafa war a leer. Mais yow nan nga gisee ñii di nga xamante ne ñi ngi toog di wax ni que Boy Niang dafa teel a dugg ci cour des grands bi, comme niñ koy waxee, diggante mook Tapha Tine, muy waajal diggante mook Balla Gaye. Yow nan nga gisee tey adversité moom ak Siteu?
Waaw, xam nga comme ni ko wax, Boy Niang déjà mu ngi ci beneen contrat. Digganteem ak Siteu, d'accord, lu combat bu war a mën a nekk la, mais puisque mu ngi ci contrat, peut-être mën na ko cumuler loolu, mais loolu après loolu moom entre manager yi la. Donc xëy combat loolu bu war a mën a nekk la, parce que am na fu muy toll, ñoom ñoo war a bëre seen biir. Te boo xoolee alentour boobu sorante wuñu. Donc nag Boy Niang boo xoolee dugg na ci biir VIP, mais aussi da ngay xool dafa am ñaari échec ci ñaari combat yi mu def ci entrée bi. Moo tax boo gisee ñu mettre un point d'interrogation naan est-ce que mu ngi ci biir am nekkul ci biir, c'est parce que dafa dugg ak Lac de Guiers, Mu am ci échec.
Ñu bëgg ko delloowaat fële waaye.
Mu demaat ci Tapha Tine, mu am ci échec.
Mu ñëw ak Tapha Tine.
Te dañu naan carrément examen boo demee passé woo, da nga def classe ba nga defoon.
Da nga war a Ouais.
Donc maintenant xëy na peut-être xamun am différence ak lamb, mais aussi boo xool dafay xaw a logique. Mais li dindi loolu mooy li mu am Balla Gaye ci ginnaaw ñaari échec yooyu mu am ci Balla Gaye.
Mais yow, nan nga gisee tey diggante copinage bi am ci làmb ji, nga xamante ne ñii dañ naan duñ bëri kii parce que sama papa nee na bu ma bëri moom, kii ne sama xarit la, ñoo bokk koñ ak yooyu noonu yëpp, est-ce que nekkul di rey làmb ji aussi?
Ay, ma ne gis nga daal, ñii fii ñëpp ay mbokk lañu.
Wallahi.
Man ñi tey bu ñu xooloon ba ci biir, dinañ am fu ñu daje man ak yow.
Am na lu ma bokk ak yow.
Père Max, même chose.
Dëgg la.
Donc loolu, c'est-à-dire il faut lii moo tax tubaab yi am toute différence ak ñun ci côté boobu, parce que ñoom lii sport la. Waaw, mu ngi mel tey, te donne un exemple rek, mu ngi mel tey ñu ñëw def émission, ñu ne waaw, Père Max tey sama père la, kii sama jigéen la, et cetera, du ma toog ak moom def émission ak yooyu. C'est bokkul, ça n'a rien à voir tey ak la ngeen di sax boo leen génne li liggéey bi la.
Liggéey bi. Ndax travail bi, y a pas de sentiment.
Mais mu ngi ni tey Père Max da nga koy laaj ay questions yu tàng yow mii.
Waaw.
Te boo leen génnee bokkul parce que liggéey bi la.
Sama papa la.
Voilà, donc kon loolu, c'est-à-dire lamb ji loolu moo dafa en fait am na lu bëri yoo xam ne ci moom moo ko yàq ci lamb ji. Am na nag loo xam ne am na yenn rapprochement boo xam ne tey foofu lamb mënu faa am. Mais gis naa fi ay affaire xarit yoo xam ne moom yooyu moom.
Comme ñii naan duñ bëreeg waa Pikine yi, ñii naan du loolu tamit, fan lañ ko teg? Ñun loolu lañ bëgg a xam, père. Am na ñu koy laaj ñu bëri ñoo xamante ne loolu moo leen jaaxal ci làmb ji.
Waaw, mais xam nga xam nga mbër yi ëpp journée yi.
Waaw.
Am na kóllëre yoo xamante ne nii làmb jaru ko. Làmb bokkut ak yeneen sport yi.
Ah,
Modou Lo ak Papa Sow, bu dul woon gala duñ bëri mukk.
Dëgg la.
Mais booba dañuy war a lukkeeku. Gaston proposé leen galaawu 15 millions, mu amoon galaawu 20 millions, am galaawu 10 millions. Te ñoom ñaar ñëpp booba Modou Papa Sow mag ci làmb, mais ñuy xale yu lukkeeku. Gaston boole leen poule. Mais bu doon combat bi rek la dox nii du sotti. Xam lu koy waral? Parcelle la ñuy yeewoo.
Dëgg la.
Fans club bi ànd di dem marché, dañuy xeex, muy indi histoire. Loolu ci làmb rek la am. Loolu la uuteeg boo gisee bëre simple yi, ñu bokk benn kër, ñu tiire leen ñu bëre, parce que ñi ci bitti seen yoon nekku ci. Dañoo ñëw ba ca làmb ja, tirage boole leen. Mais kii combat bi dañ koy jàpp mu doon ay temps.
Affiche.
Temps bi muy am nag ñu koy préparer, fans yi dañuy dajaloo. Ñoom sportivité gi du àgg ci ñoom, dañuy far rek. Te Sénégal dafa mën a far. Modou Lo man kenn, Ama man, ñu xeexoo fa. Looloo waral da ci am loo xamante ne nii làmb du ko jar, ndax ci seen yoon nekkul ñoo ci dugg di xeex.
Ok.
Fa lañ jógee bi combat ba jàllee, Modou Lo daan ko. Tey ñoo bokk, dañooy ànd di voyager, di ànd dem fu ne. Modou Lo day dem France ànd ak Ama, de ànd ak Papa Sow, ndax mënuñu bokk benn koñ, seen fans yi di yeewandoo, di fanaandoo, di ànd dem marché. Loolu mooy waral li ci am, moo tax du neex a dindi.
D'accord.
Du neex a dindi de, parce que mais bëre simple bi moom dañuy dem rek tiire, ñu ne Thiam ak Père Max ñooy bëre, parce que ñoo ànd bi ñuy dem, mais force la ndax suñu yoon nekku ci. Mais bu demoon 2 mois ñu war a ñibbi, war a waaj, muy am signature contrat. Loolu mooy waral yenn histoire yi, ba moo waral loolu ngeen di xeex nii du gaaw a dañ ci làmb. Te nag mën ngaa bëre sa carrière, am ñoo fi bàyyi.
Te pourtant ñu ne sport bi dafa war a boole, donc jàpp nañ ni tey comme ni nga koy gisee à l'étranger, ñu bokk ñu derby, comme ni nga koy gisee, ñoom ñoo daanaka benn mur moo leen séparé. Looloo tax ñu naan derby, wala kii fii la dëkk, kii dëkk fii, te ñuy jaxasoo, ñuy ànd dem seetaani wala ànd dem, kii sol lii, kii sol lale, ay jëkkër ak jabar wala ay yaay ak doom. Loolu sport moo ko mën, donc pourquoi pas mu bañ a ñëw ci làmb ji?
Li tax mu ñëw ci làmb, leeral naa la ko. Problème bi mooy, xam nga fee sport collectif, mais bokkut ak lii. Lii sport individuel la. Mën na am ci bëre simple, mais bëre dóor nee naa la seen yoon nekkul. Même da ngay dégg Modou Lo Ama rek, ay supporters yi ci werante ba xeex. Imagine ñu bokk benn quartier, daañ xeex ca tuuru famille ba, danañ xeex ca marché ba, dañuy werante ba xeex. Loolu la ci mbër yi di daw.
Ok.
Léegi nag mën ngaa def sa carrière, am ñoo xam ne ñi nga dañ laa jege, mais nga bàyyi leen fi, parce que ñeneen ñoo ciy dugg te seen du ci ne, seen yoon du ci ne. Te même bëre simple bi mi ngi ciy am de, dañuy mayante, dañuy mayante. Maa la may tey, ëllëg may ma, ndax bugguñu benn bërëb bi day indi benn tension, mën na yàq seen diggante. CNG ñi ngi ciy xeex lu ne, di xeex combine. Au moins sax Dakar mi ngi tane, mais àll ba da ngay gis ñu mayante ba final.
D'accord.
Maa la may tey, suba nga may kii.
Léeg-léeg nga dégg mayoon nga ma bi yoon mayoo ma, mu indi histoire moom mi xam day tëgg ay vrai simple.
Waaw, moo tax gisoo fële actuellement nii sax commission bi am nañ ci benn système bu ñu jël léegi. Parce que léegi xam nga gars yi moom pour mën ngeen démarrer benn affaire nii, mais balaa mu yàgg ñu ko ñu nand leen. Donc fee commission dafa dem ba nand leen ba nga xam ne ñii mayante ñu dul bëre seen biir, xamee nañ leen. Gis nga boo leen ñëwee ci làmb, boo leen egsee teg tey maak Père Max duñu bëre. Bu ñuy egsi, bu fekkee dañoo mot 4 ma 5 yi dul bëre, dañu carrément yow bàyyil bàyyi la ñuy dem.
Waaw.
Waaw.
Ok.
Bàyyi la, maanaam yow doo bindu, damay trois yi dañuy bañ a bindu, bàyyi ji dooyee dem, parce que mayante moom du am. Mais xam nga loolu tey
Yooyu yëpp ñu ngi koy xeex
Ñu
mais xam nga loolu
kon ci làmb ji.
koy xeex noonu, yombul, yombul.
D'accord, ñu ngi koy xeex ci làmb ji.
waaw, mais xam nga fii.
Yombul. Tension day am sax ci mbër yu bokk écrit di contact, mu lay daan, ñu naan ah diw de dégg naa démb la ma ko woon entraînement da koo daana daan, jigéen ñi dugg ci muy dem marché di indi tendance, mooy war a tendance.
Waaye mu commencé mer waa commencé ku nekk commencé siisu
Commencé diw ko man entraînement dégg naa mënu koo daan, da koy daan ba mu tas. Léegi nag ñu duggee ko ci, ñu waxtaane ko ci marché garam place yi, mu indi tension ci diggante ñaari mbër yi.
ba mu àgg ci presse bi.
Moo war leen gis ay mbër di contact mu mel ni làmb. Day mel ni làmb, kenn du bëgg a daanu
Oui, waaw,
Ñëpp ñëw.
ndax seetaan bi dañ koy waxtaane.
Dëgg la.
ba ci xeex sax, ba ci xeex.
Kon nag moo lay wan ne loolu du yomb, mais teewul mbër yëpp journée yi daanaka xanaa xam ne jël na, xam nga tax ñu dem août. Gaston dafa jëloon fin juillet, mu tombeek élection yi, mu jël 1er août, mu jël 7 août, dérogation lañ ko may.
Waaye mais de am na combat. Mooy législatif sept
Xoola jël nañ date yëpp. Fi mu ne ñu ngi jël mercredi yi, semaine bi tëgg nañ mardi, tëgg mercredi, ñi ngi jël jour ordinaire yi.
pour balance.